Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm xun mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, dellu soon nañ seen taxaw seetlu bi nga xam ne dañ koy amal, te tey jii tamit ñuy yëkkatiwaat kàddu yi njëggulu ak baalu àq ak di leen ndokkeel ci bis bu sell bu màgg bi nga xam ne ak weer wu sell wu màgg bi nga xam ne moom lañ génn, muy weeru saxru Ramadan. Waaye weer wi ñu dugg it, yàlla na Yàlla nangu sunuy jaamu Yàlla yin ciy def, te Yàlla defal nu ci sutura ak teraanga. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi tamit mi ngi jëmaat ci discours yi nga xam ne dégg nañ ko, muy Idriss Seck ci bisu Korité gi génn na def benn conférence de presse. Président Macky Sall am na émission bu mu def RFM. Beneen bi ci des, dinañ ci wax ci opposition bi. Bi ci desaat tamit, danañ mottali imam bi nga xam ne moo nekkoon ci grande mosquée te defoon, yaakaar naa ne discours am bi ñu ñëpp dégg nañ ko. Fi may njëkkee mooy ci opposition bi lay njëkkee. Opposition bi, président Macky Sall dafa wax ne daf leen a woo dialogue. Dialogue boobu mu leen woo nag, baamtu na ko, baamtuwaat ko, te it kii na ci wax na sax ba àgg ci dat ne bëggul ñu nan ko wuy si. Te it wuy si gi dëgg la, ndax buur bu wootee war nañ ko wuy si. Boo xam ne day wax delloo la, nga wax jël ko delloo ko. Koo xamante ni ci xam-xam ngeen di wax, ci xel ngeen di wax, ci intérêt réew mi ngeen di wax, loolu jàpp naa ne ki bëgg réew mi ak ki nekk ci réew mi, ñoom ñëpp ko war a wuy si. Loolu nag woote na ci woote boo xamante ni bu dal la, yàgg na koo def. Man nag wuy si yu jëkk ya, comme lu mel ni 4 indépendance, 4 avril ak xawma 3 avril ak 4 indépendance bi boobu moom, d'accord ma woon opposition bi dem wuy ji ko, ndax loola moom wax dëgg Yàlla dañ doon taaral ko ab jataayam rek, waaye du woon dëgg-dëgg li tax, du woon woote boo xamante ni bu àgg ci kii la. Waaye bii moom gëm naa ne wax dëgg Yàlla wuy si war na, na opposition bi dem wuy ji président Macky Sall, loo xamante ni day wax jox la, nga wax delloo ko, te intérêt réew mi nekk ci, kon war na noo dem. Li tax ma ne war na noo dem mooy, li tax ma ne war na noo dem mooy président Macky Sall danoo gis ne réew mi fan yi, at yi, li mu jànkooneel ci coona, toog waxtaan ci taabal ji rek, te borom xam-xam yépp naka jëkk ma soon waxoon nan toog waxtaan, nan toog waxtaan. Ndax parce que boo xoolee dossier Ousmane Sonko bi ba mu kiyee ba léegi, Sénégal nekkut ci dal gu mat. Ku ko wax ne am nga dali tamit, yow yaa ko wax personnellement ci sa kii rek, waaye bu sa conscience dalee, déggal sa kii dalee tamit, say activité dalee, sa yëpp dal, sa conscience moom dalut. Ndax mënoo ab politicien boo ci gis mu ni député ku mën di doon kuy dem, ab garde corps ngay àndal, moom ngay bàyyi sa buntu kër, moom ngay bàyyi say tool, moom ngay bàyyi ci sa buntu oto, booy génn moo lay garder, moom ngay bàyyi sa buntu kër. Loolu jàpp naa ne conscience bu dalut. Beneen bi ci des, boo wéetee nag ba toog yow dong sàngoo sa mbalaan, di nga xam ne wax dëgg Yàlla amoo dëgg-dëgg sécurité boo xamante ni sa dalok xel am na, ndax kàddu yi ngay dégg, yi ngay dégg ci violence, yi ngay dégg ci kii. Bi ma koy tàmbalee mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne biñ ko wooyee wooyam bu njëkk ba, 14 bakkan wala 12 faatu nañ ci. Ñu demaat mu amaat problème moom Mame Mbaye Ndiaye, Mame Mbaye Niang, ñetti nit gaañu nañ ci, ñàkk nañ seen bakkan. Lu ko jiitu ak yeneen ak yeneen manifestation yu guddi, manifestation yu bëccëg, dañuy autoriser marche, duñ ko autoriser. Loolu nekk loo xam ne ñuy génne suñuy ay garde corps, di génne suñuy sécurité, génne suñuy takk der, li ñuy yàq ci grenade, li ñuy yàq ci gasoil, li ñuy yàq. Ñu dem ba àgg ci Ousmane Sonko bu ne day wuy ji, suba teel dañuy xëy gis daanaka ab armée lëm wala ay takk der gaare buntu këram, kenn du dugg, kenn du génn. Ku feebar am nga problème, ku bëgg loo lekk am nga problème, mënoo génn, ñuy dóor ay grenade. Loolu metti na. Beneen bi ci desaat, li fi yàqu ci alal kenn xamul lu mu toll.
Te loolu lépp delluwut ci kenn ku dul peuple bi, delluwut ci benn lu dul peuple bi. Yooyu nag, bu fekkee dafa am cim réew, ñoo agsi ba fii, ñu tàllal loxo ci ne dañoo bëgg a waxtaan, war na noonu nag ñu waxtaan. Loolu moom jàpp naa ne nan dem ñu wuy ji, surtout li des ci élection yi. Lii Sénégalais yi ñoo ci perte, te loolu opposition bi mën na cee gagné, mën nañ cee perte. Ndax man gis naa ne nii ma dégg président Macky Sall wax, man jàpp naa ne du def troisième mandat. Beneen bi ci desaat mooy parrainage bi nga xam ne day sonal ñu bari, boobu jàpp naa ne dina ko bàyyi. Ñii nu tëji tamit, ñi di ko tëj, ndax parce que li tax mu kii mooy image bi Sénégal am, te mu yëg ne image bi delluwut ci kenn. Fu mu jaar ñu wax ko ko, fu nu jaar ñu tëj ay taal ay pono, toj ay nangam, policiers yi génn. Loolu xam na ne pertement bu rëy ci réew mi la, ne kenn indeetu fi alalam. Te dégg ngeen ni mu ko waxee, ku fi indi sax da ngay prévoir loolu ba li ñuy leb seeraay bi jégg na day, te loolu lépp dañ koy day faj. Loolu man jàpp naa ne opposition bi dem ñu wuy ji. Loolu moom sama xalaat la boo xam d'accord naa ci 100%. Bu nu gàntoo ñoom nag, wax dëgg Yàlla day nuru leneen. Nanu dem, nanu dem. Beneen bi ci desaat mooy lu mel ni Idriss Seck. Idriss Seck dafa génn tey wax ne dina jébbal président Macky Sall lettre démission ndax nangam. Wax na tamit ministre am benn bi dina bàyyi ak nangam, ak gars yi Idriss yi bari ci Macky Sall danoo yàkkamte, waaye moom mi ngi jokkoo ak Macky Sall, mi ngi kii. Nga dégg waxi ni boo xoolee Idriss Seck moom, lii mu def moom pertement bu rëy a rëy rëy la. Ñaari pertement la ci am: perte na ci opposition bi mu nekkoon, perte na ci biir président Macky Sall. Te Idriss Seck li mu def, perte muus gi mu doon muus, moom warul woon sax ñu koy jox, dañ ko war na dugal ci état bi, mu yor ministre, ñu jox ko ko muy def ak dindi, nekk ca biir état ba, nekk ca biir gouvernement. Waaye comamaayu bi muy def wane ne ci biir daa lang, daa def nii ak nangam. Mënoo nekk ci état lu man 4 at wala nangam, dugal fa say ministre, bu la laajee nga wax bokku man ci Benno Bokk Yaakaaram, ànduma ak yooyu. Jàpp naa ne loolu njuumte la. Beneen bi ci des, ñaari baat yoo wax Idriss Seck ne man doon damay jokkoo président Macky Sall, dañuy waxtaan, dama may téléphoné, dama koy vocal. Jàpp naa ne loolu lépp jëru ko. Xam nañ ne waxtu Yàlla bu fekkee li muy peese peese na ko, war nay waxtaan ak Macky Sall, war nay déggante ak moom. Waaye loolu nag du caagee nag daa war a dikk rek dinu ko waxaat ak nangam. Man jàpp naa Idriss bu yàggee sax vocal yi ko président vocaloon, boo moytu dina ko génne ne bii moo ma ko vocaloon, ndax gis ngeen ko léegi la génne o këyit naa këyit bi nangam, te yooyu yëpp gëwma ne woon jaroon na ko. Beneen bi ci des, Idrissa waxam fi mu daan peese, xam nga waxa Idi amul woon xaalis, daawut jox kenn xaalis. Idi moom du joxe katu xaalis. Ay waxam ci la nit ñi baase wu woon, ci leen ko moo amoon daraja, waxam moo amoon personnalité, waxam moo amoon kii. Dafa meloon ni bu Idi daan wax, li ko ci Yàlla mayen ci ton wax, loo ko bañ-bañ di nga toog déglu ko, da nga ndax waxam li muy jeexital ci yow. Mel ne Ablaye Diaw muy wax, seen wax day jeexital. Mel ni kilifa gu baax gi nga xam ne bëgguma ko comparer, li suy wax, ku doon mètre sax da ngay taxaw téye mètre bi, ku doon tiis ti, ku doon raax sax da ngay mujj bàyyi sab raax toog di ko déglu. Waaye ànd ak yooyu yépp, Idrissa waxam peeseetul loolu. Ba noppi biiri waxam sax da ngay yëg ne wax ja na mu nosoo woon ak na mu ànde woon ak na mu kii woon, ndax loolu booba da ngay yëg ne dëgg a nekkoon ci moom, dëgg la daan waxal, dëgg daan génn. Mais léegi bëgg a nax nit ñi moo kii. Jàpp na ne noonu ci la bëgg a doxewaat ak bëgg a kii ne. Man jàpp naa ne fi ñu toll mënul muus ba wax bu fekkee dafa bëgg réew mi te génnewut xaalis ngir dem campagne yi, dem wax Sénégal. Li mu wax ne président Macky Sall dafa demoon campagne yi, wax ak nit ñi, génn nangam. Président Macky Sall 3 at la nekk ci biti di suufur, di fanaan ci mbaar yi, di tawte, di naajte, di def lépp, ba 3 at yi mat mu dem jël réew mi. Yow nag fii ak 10 mois yi gëw ma ne mën nga fee dem wër fi Sénégal gépp, def fi li nga fi bëgg a def ak yi nga fi bëgg a def, ñu lay jox réew mi. Ñetti ña nu mu tuddati, 3 weer yi rek yàpp ma ne loolu. Beneen bi ci des, nee naa nit ñi nanu bàyyi iñaan ak Sénégal danoo mën a war, danoo nangam. Man maay chef opposition, chef opposition boo xamante nii ban maire la Idi am ci réew mi? Opposant boo xam amoo benn maire, opposant boo xamante ni ban député, benn député nga am ci ay 160 nangam député, yow benn député nga ci am wala ñaari député amoo ko. Ousmane Sonko ñaata la am? Keneen ñaata la am? Même bu fekkoon ne opposition bi dañ koo defoon ci kayit yi tamit, ne yow yaa jiite tamit, li nit ñi gëm ak li nit ñi ba ci président Macky Sall, boo ko ne woon tànnal ma opposition yi, ñan ñooy opposant yi, buy njëkk a wax sax Ousmane Sonko lay wax. Buy wax kan mooma ci gën a solo, Ousmane Sonko lay wax. Buy wax ne kan laa jàpp ne mooy fii kii lay wax. Opposant boo xamante ni boo doon woote ab maire mënoo koo gañe, amoo maire ci dëkk bi, amoo député, amoo nangam.
Ñaari ministère rek nga am yoo xamante ni lan suyee ci réew mi. Beneen bi ci des, mu ne président Macky Sall, waxoon naa leen ko, buy walis kuy walis nu mu tuddati, bala noo fal gémmañu sàmm danoo xam li mu walis. Déedéet, ñun lii du sàmm. Ñi xam nga lan la, lii oto buy nuy bëgg a fiir la, ñu koy moytu bala mënoo fiir. Ndax woykat ba moo ne woon ne oto fiir la nga romb ci yoon nga naa boo ma fiiroon, bu la fiiroon hôpital nga yeewoo. Ñun nag bala noo oto booy fiir dañuy bañ yeewoo hôpital, moo tax toujours ñuy wax ci ñetteelu mandat. Beneen bi ci desaat mooy président Macky Sall nee na waxu médiation bëgg ko, doxu ko ci Ousmane Sonko, doxu ko ci kii, moom dialogue la dox. De Yàlla, président médiation buñ ko déggee tey kii médiation, bu subaa ñu dégg ko médiation. Ablaye Wade lan ko médiation fii, léegi Ousmane Sonko. Loolu moom lan la médiation? Président bi war a yiir ñëpp, ëpp leen doole, ëpp leen kàttan, moom lépp. Bis bu nekk ñu naa ay médiation ak diw sàngam. De Yàlla, loolu it lu kiimaane la, xam naa daal kiimaan la. Beneen bi ci desaat mooy lu mel ni imam bi doon xutba ak Idrissa Seck sax. Idi dane moom bokkut benn élection wala ànd ak mooy Benno Bokk Yaakaar, na ngeen di àndandoo coalition, mais bokkul ci loolu. Te moom mësta dem ci loolu. Nee na moom fal gi nii fal, te fal googu yow yaa na ko fi waxoon it nenu yow bëggatoo fi genn fal goo xamante ni lu dul peuple bi ñoo la ko fal, ñoo la def maire, ñoo la def député, ñoo la def nang. Waaye kuy décret, ab décret bi wàcc di la fal, loolu bëggoo ba Sénégal yi ba nooy dikkaatee ci Sénégalais yi naa leen léegi fal leen ma, ab yéen a ma war a fal, yéen a ma war a def nangam. Déedéet, Sénégalais kay ginnaaw nee ngay décret nga leen waxoon ne leen yéen a ma war a fal, yéen a war a nangam, comme ni Ousmane Sonko wax ne yéen laa yaakaar, Sénégalais laa jox sama bopp. Ba ci yàgg nga wëlbatiku dem jox waa Palais, waa APR sa bopp, ne fal leen ma, lu ngeen may fal, lu ngeen di fal sama ministre, lu ngeen waxtaane ko 12 mois. Ñun nga dikk 10 mois jot nga bëgg ñu waxtaan ak ñun. Loo waxtaane 12 mois ñu jox la ci benn poste, joxaale la ci ñaari ministre, nga bëgg a dikkaat 10 mois nga wax ñu jox la ci réew mi. Ah, loolu de bu boobaa dinaa jàpp ne nag du kii. Xam naa Idi moom la ko fi waaji daan wax, Idi moom France këram nga nu mu tudd Almadi wala fee këram nga Sali Touba Kees, yooyu moo doonoon kii, te yooyu yëpp yu ci nekk du wàcc kilim bi, ci oto bi la ne. Beneen bi ci des, imam bi waxam ji wax ju garaaw la, ndax ki ko wax moo garaaw. Imam dafa rëy lool ci bëti nit ñi, dafa rëy ci bitu Yàlla. Imam bu toog am occasion lool mën a wax président yi nga xam ne yow yaa ngi koy jonjool, te boo ko gisee tey xañ na bala nga koo gisati nga dikk mu taxaw, nga waroon koo wax ne ko réew mi fi mu toll ci ay jooyanti, ay jubbanti, ay nangam, wax ko lim fi def lépp ci loo xamante ni lu baax la ak li nga xam ne mi ngi fiy am tey raam tey jóg. En tant que ab imam nga war a jottali, nga naa ñii ku ci dee sawara nga jëm, ku ci nangam yii nii kii du jihaat, li ñuy def du nangam, topp bakkan dong la. Waaw, bakkan da yonente bi daa waxoon ne xaraj naa minal jihaatil asxaar ilal jihaatil akbar. Bi ñu jógee Badar dana leen jóge nañ ci jihaat ju ndaw ji, ñu ngi jëm ci mag ji. Mën a ju mag ji mooy jën, mooy fexe ba not sa bakkan, fexe ba sa bakkan nga not ko ci lépp lu neexut Yàlla, nga fexe ba moytu loola. Loola nag nit ñi wax di Yàlla, bu ñu jógee xale yi di jóg di kaas ak di wax, laaj leen ba xam seen jihaatu bakkan boobu ñuy jihaat lan moo ko waral, lan moo waral ñuy jikki-jikki rek di génn ci mbedd mi wala dara. Loolu war nga ko xam. Beneen bi ci des, imaam nee na ñoom buñ dee sawara leen jëm, léegi ku dee ci lii sawara nga jëm. Imaam nag mi ngi waxe xëy bu nag xëy bu moom nag kenn du ko la, moom nii nga xam ne moo nekk ca minbar ba, ndax xam na bu dee fan la jëm. Ñun kay li nu xam mooy ku dee dee nga ci mbir sàng, waaye fa la Yàlla yóbbu, surtout ci lu mel ni Yàlla waxuñu ne fenn lay yóbbu ñi. Ku ca dee daal dee nga, waaye fan la la Yàlla di yóbbu ñun xamuñu ko. Ñun nag sunu rafet njort en tant que jullit dañuy wax ni ñii ci dee de te Yàlla namoon ñu dee ci mbir mi de, yaakaar nan, njortu nan lool ci yërmandey sunu borom ne àjjana la leen di yóbbu. Waaw, ñi leen rey tamit, bu fekkee dañ leen rey tamit, ñooñee tamit ñi ngi wax ne lanu def de Yàlla, loola ci la Yàlla gën a waxe ne ku ko def sawara nga jëm. Yàlla moom moo waat wax ne képp ku rey benn bakkan sawara nga jëm, waaye ku dee moom waxuñu ci ku rey da moom wax na ne sawara nga jëm.
Kon nag imaam mi nga xam ne moom xam na fi mu jëm, ah imaam de yow dal nga xel loolu wax dëgg Yàlla. Ñun da ba léegi ñu ngi jorto, xamagun fan lañ jëm. Ñaari kër yi suñu borom yi ñu ngi taxaw rek di yéene ñépp, di yéene jullit yépp ñu dem àjjana, doonte ay njuumte am na ci ñoom ñu dem àjjana, waaye di am yaakaar lool diggante tey ñaar la ñuy boole, xawfu ak raja. Yaakaar ne bu kenn woon ne dina dem àjjana ñu jàpp ne ñun la, bu ne kenn ay dem sawara ñu jàpp ne sawara ñun ñoo fay dem, ndax mbirum Yàlla dafa lënt te dafa wax xamalu ci ñu bari. Ginnaaw xamalu nu ko nag dañuy rafet njort nag mooy gën a lëng ci ñun, waaye teewul li ñuy rafet rafet njort tamit danan yaakaar, danan njorti tamit jàpp ne loolu mën naa nekk, ndax Yàlla dara tënku ko. Waaye nag imaam loolu mu wax daal wax dëgg Yàlla daal. Kon ñu ngi taxawaat fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.